Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, kon ñu ñëwaat ak yéen di fas yéene liggéeyal suñu borom, sàkku ci ngërëmul Sëriñ Tuuba ci leeral sunnay julli ak faram fàcce yim aajowoo yépp insha allah. Kon sunnay julli mi ngi toll ci 18. Ba ca njëkk moom lañuy wax liqaam. Liqaam nag lu jafe la, waaye nag lu yomb la buñ la ko waxee, ndax bariyaane ñuy julli duñ liqaam liqaam bu baax. Ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu anhu, boo masaa liqaam baaxut day liqaamaat. Sëriñ Saaliyu Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa moom it ku fonkoon liqaam bu rafet la, ku miin daaray Xelkom yi daana ci soññee lool, moo tax ñoom ñëpp dañu mën nodd gu rafet ak liqaam gu rafet. Liqaam nag boo koy def baat yépp danga koy maas bam des rasulullah ca mujj ga, moom rek ngay sukkoon. Kon nii ñu koy bëgg a waxe noonu lañuy liqaame. Benn taxawaay rek la am, nga xam ne boo ko defee nit ki mën a wax sallallahu alayhi wa sallam, fenn ngay taxawaat mooy booy jeexal. Kon ñu diglu ko bu baax. Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Foofu rek ngay taxaw. Boo paree nga ne hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon dooy liqaam naan allahu akbar, allahu akbar, loolu kenn du ne liqaame. Kon da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Laa nga taxaw, ñi topp sa ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, yow tamit nga wax sallallahu alayhi wa sallam. Boo paree nga ne hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, xad qaamati salaatul, allahu akbarul, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Waaye kenn du liqaam naan hayya ala salaa, hayya ala falaah, déedéet. Nii ñu ko waxee rek noonu lañ koy defee. Kon ñu baamuwaat ko: allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon loolu mooy liqaam, sunna la. Wuute naag nodd nag, nodd buñ ci accès incha allah dañ ko leeral. Kon ba ca topp mooy aw saar. Saar wi ngay jàng ginnaaw faatiya, loolu sunna la. Ba ca topp ci sunna yi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàngu saar. Taxaw gi ngay taxaw ngir jàngu saar moom it sunna la. Waaye sib nañ nag nga jàng lenn ci saar rek bañ a jàng la ci des. Ni ko noonu tamit sib nañ saar wi nga jàngoon ci ràkko bi ko jiitu, bi ci topp nga jàngaat même saar bi, loolu tamit sib nañ ko. Ñetteel ba kon mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàngu saar. Ñeenteel ba mooy yalu. Yalu mooy wax ndànk. Ba ca topp mooy biral, mooy wax ca kaw. Loolu nag am na sew-sew bu ci ne. Biral fi nga war a birale mooy lu mel ne suba, jullik suba da ngay wax ci kaw, jullik ajuma da ngay wax ci kaw, ñaari ràkka yi yu njëkk yi ci timis Ak ñaari ràkk yu njëkk yi ci gee da ngay wax ci kaw. Waaye nag biral muy wax ci kaw dafa am un niveau, le niveau le plus bas mooy li gën a néew ci biral am na. Am na le niveau le plus haut, li gën a kawe ci biral tamit am na. Kon le niveau le plus bas, kon li gën a néew ci biral mooy li ngay wax yow yaa koy dégg ak ki sës ci yow rek. Loolu mooy li gën a néew ci wax ci kaw, mooy le niveau le plus bas. Léegi nag le niveau le plus haut nag, li gën a kawe ci biral, loolu moom amul fu mu yem. Leen daal lañuy bañ mu jéggi dayo. Wax ci kaw wax goo xam ne nag ku la dégg xam ne yu mi da ngay fo, loolu waxuñ ko. Amul fu mu yem nag, waaye nag bu mu ëpp. Kon ñaari niveau yi rek la am moom biral. Waaye nag biral kañ lay nekk sunna? Mooy bu dee booy biral doo yàqal keneen kuy julli. Bu dee keneen day mi ngi julli sa wet te boo biralee mën nga ko yàqal, boobaa moom biral ga kenn nekkatul sunna ci yow, nga war a wax ndànk. Boobaa moom biral ga day araam. Bu dee jigéen nag biralam waxam ci kaw mooy lan? Mooy li muy wax moom dong nga koy dégg. Nga xam ne kon moom bu dee jigéen le niveau le plus bas ak le niveau le plus haut ñoo yem ci moom, boppam rek lay déggal. Bu dee góor nag le niveau le plus bas mooy yaa koy dégg, yaa ci sa yow rek. Ba gën a kawe ci biral nag bu dee góor mooy moom amul fu mu yem, waaye bu mu ëpp. Ñu ñëw ci yalu. Yalu mooy wax ndànk. Yalu nag yaa ngi koy defee ci tisbaar ak jullit tàkkusaan ak ràkk bu mujj ci timis ak ñaari ràkk yi mujj ci gée. Bu dee wax ndànk nag moom tamit am na ñaari niveau. Li gën a néew ci yalu muy wax ndànk muy le niveau le plus bas, am na tamit le niveau le plus haut, li gën a kawe ci yalu. Li gën a néew ci yalu muy wax ndànk mooy le niveau le plus bas mooy saw làmmiñ di yëngatu ak sa ñaari tuñ, loolu moo ca gën a suufe. La ca gën a kawe nag ci yalu mooy li ngay wax nga koy dégg, loolu moo ca gën a kawe. Kon ñu jàll ci bi ca topp mooy sami allahu liman xamida. Bu dee imaam day wax sami allahu liman xamida, bu dee kuy julli moom dong tamit day wax sami allahu liman xamida. Waaye li nga xam moom lañ sukkandikoo ci mazhab Maalik daal mooy sami allahu liman xamida benn bu ne sunna la bu beru. Kon bu dee ilimaan moom li ñu sàkku ci moom sunna la muy wax sami allahu liman xamida. Bu dee ki ñu jiite moom li ñu sàkku ci moom du sunna, loolu moom lu ñu sopp rek la, danañ ci ñëw muy rabbana walakal hamd. Bu dee koo xam day julli moom dong nag moom liñ sàkku ci moom ñaar yépp la, sàkku nañ ci moom sunna si muy sami allahu liman hamida, sàkku nañ ci moom luñ sopp li muy rabbana walakal hamd bu dee kuy julli moom rek. Ndax boo demee ci Muwatta imam Malik dafa am addis boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dane ida qaala al imaamu samia allahu liman xamidahu fa qulu allahuma rabbana lakal hamd. Imaam bu waxee samia allahu liman xamida wax leen allahuma rabbana wa lakal hamd. Cosaanu samia allahu liman xamida nag mooy Seydina Abubakar moo doon julli si, doon ragala julli gi raw ko ak yonent sallallahu alayhi wasallam, mu doon gaawal ab doxam. Bi mu ñëw mel ne koy àppaat, bi mu ñëwee daal di ne alhamdulillah, ginnaaw jot na dab na julli gi te yonent bi pareegut, mu sant ci Yàlla. Ci la suñ boroom yebal Jibril ne ko neel yonent bi sallallahu alayhi wasallam samiha dégg na allahu Yàlla li man ñeel ka nga xam ne xamidoo sant ko. Yàlla daal Abubakar mi doon sant dégg na ko. Moo tax ñu delloo cant gi ne ko rabbana wala ka yow suñ borom yaa yeyoo cant gi. Kon loolu mooy cosaan li. Kon sami allahu liman hamida sunna la. Ni ko noonu tam bépp kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba tamit moom it sunna la. Moom it liñ sukkandikoo ci mazhabu Malik mooy kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk benn kàbbar bu ne sunna bu beru lay doon.
Beneen sunna ba ca topp mooy ñaari taaye yi. Ñaari taaye benn bu ne sunna la. Taaye bu njëkk bi sunna la, taaye bu ñaareel bi sunna la. Ba ca toppaat mooy jataay bi. Jataayu taaye bu njëkk bi sunna la, jataayu taaye bu ñaareel bi sunna la. Beneen sunna ba ca topp mooy jiital gi ngay jiital faatiya ci jàngu saar, nga xam da ngay njëkk a jàng faatiya jàngu saar, loolu sunna la. Baneen sunna bi ci topp mooy ki nga xam ne day roy ilimaan sëlmalub ñaareel bi muy def, boobu ci sunna yi la bokk. Waaye nag dafa am nu ñu sëlmale, ñu bari nag ñiy julli ni ñu sëlmale day doy waar lool, waaye ku ko xas xam nag nga di ko def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defe. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may julli. Moo tax lii ñu lay jàngal lépp ci wàllu farata yi sunna yi lépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jullee. Kon beneen sunna bi ñu doon wax ni moo nekk mooy kiy roy ilimaan sëlmalum ñaareel boobu muy sëlmal jëmale ko ci ilimaan. Waaye nag da ngay gis ñoo xam ne nii bu imaam sëlmalee bu ñu sëlmal dañuy njëkk a def nii daal di junj seen jë jëmale ko ilimaan door di wax asalaamaaleykum jëmale ndijoor. Déedéet, li ngay njëkk a def mooy da ngay jekki-jekki tourné jëm ndijoor ne asalaamaaleykum, boo paree daal di junj sab jë jëmale ilimaan wax asalaamaaleykum. Waaye nag bi ngay wax asalaamaaleykum jëm imaam boobu moom doo ko wax ci kaw, nànk lañ koy wax. Bi ngay njëkk a def moom ngay biral, loolu dañ ci ñëw ci kanam wane ne wax gi ngay wax asalaamaaleykum bu njëkk bi sunna la, loolu ñu ngi ciy waaj a ñëw. Waaye bi ngay delloo ilimaan boobu moom ndànk nga koy wax. Kon booy sëlmal li ngay njëkk a def mooy ngay jekki-jekki rek directement nga tourné sa ndijoor ne asalaamaaleykum ca kaw. Boo paree ilimaan nga daal di koy junj ak sa jë ne asalaamaaleykum taxaw noonu. Loolu kon ab sunna la. Baneen sunna bi mooy bu dee am na ku nekkoon sa càmmoñ di julli, doonte julli na ba dem te yow fekk ngay fay xëy na nga fay ko moom it, nga waxaat asalaamaaleykum ci sa côté càmmoñ, moom it doo ko wax ci kaw. Kon sëlmuñ bu njëkk ba rek lañuy wax ci kaw. Waaye nag bari na ñoo xam ne ni dañoo tàmm faw ñu sëlman seen càmmoñ doonte kenn nekku fa. Ba ñu wax sa càmmoñ mooy bu dee am na koo bokkaloon même julli mu nekk sa càmmoñ, kooku boo fayee ilimaan ba pare moom it da nga ko war a fay doonte julli na ba dem. Bu dee kenn nekku fa nag jërul ngay sëlmal sa càmmoñ. Kon boobu tamit sunna la. Kon sunna bi ko jiitu mooy sëlmalum ñaareel bi nga xam ne yaa ngi ciy fay ilimaan, yaa ngi koy jëmale ilimaan. Baneen bi mooy sëlmal bi nga xam ne sëlmalu ñetteel bi nga xam ne yaa ngi koy jëmale ci ki nekkoon sa càmmoñ. Kon ñu ñëw ci beneen sunna bi mooy wax gi ngay wax ci kaw asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata, mooy bu njëkk bi. Kon salaamaaleykum bi nga xam ne farata la mooy bu njëkk bi, mooy sëlmalu yeewiku boobu wax gi nga koy wax ci kaw sunna la. Waaye nag sëlmalu ñaareel bi nga xam ne du farata nga xam ci ilimaan la jëm moom sunna la. Sëlmalu ñetteel bi nga xam ne ci càmmooñ la jëm boobu tamit sunna la. Kon ñu ñëwaat ci beneen sunna bi mooy julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy salaatul ibrahimiya googu, allahumma salli ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim ba mu jeex. Asalaatul ibrahimiya googu moom it sunna la. Ndax boo xoolee dañ laa waxoon ne taaye bu njëkk bi sunna la, taaye bu ñaareel bi sunna la, muy taxiyaatu bu njëkk bi sunna la ak taxiyaatullaahi bu ñaareel bi sunna la. Waaye salaatu ala nabi ga ngay teg ci taaye bu ñaareel bi tamit moom it sunna la. Baneen sunna bi mooy sujjóot gi ngay sujjóot ci bakkan. Ndax sujjóot dafa am nu ñuy sujjóote, mooy sa ndëggu yi, biir ndëggu yi day tegu suuf, ñaari bëtu woom yi tegu suuf, sa ñaari tenq muy poom yi tegu suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ni mu doon sujjóote wax na ko ci benn hadis boo xam ne ni imaam Buxaari yi nettali na ko, imaam Muslim nettali na ko. Mooy fi mu waxee ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin ala al jabhati wa ashaara bi yadihi ala anfihi wal yadayni wa rukbatayni wa atrafil xadamayni.
Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na digal nañ ma ma sujjóot ci juróom-ñaari yax. Ba mu ko waxee ci jë, mu daal di junj ak loxoom, daal di jëmale bakkanam, muy ñaar, ñaari loxoom muy ñeent, ñaari bëtu woomam muy juróom benn, ak cati ndëggu yi muy juróom ñaar. Kon yooyu bu tegoo ci suuf mook jëbi, loolu la ñuy wax sujjóot ci julli. Waaye nit ki bu jógee taxaw, bu nekkee taxaw war a dem sujjóot, li nga xam ne moom lañ sopp mooy buy sujjóot ay loxoom na njëkk a laal suuf, ay loxoom na njëkk a laal suuf bëti woomam. Waaye nag buy jógaat ay loxoom na mujje suuf ay bëti woomam. Kon ay loxoom lay, ay bëti woomam mooy njëkk a jóg, loxoom yi des fa. Waaye buy wàcc di sujjóot moom ay loxoom la na ko jiital, bëti woom yi doog ñëw. Noonu lañuy jullee. Waa Madina tamit ginnaaw Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu lañ doon jullee. Bëgg nañ tamit buy sujjóot nit ki ay loxoom mu tolloog ay noppam. Bu ko tegee ci suuf sëgg, ay loxoom na tolloog ay noppam. Waaye nag li ñu bañ mooy ñaari xasabam yi, ñaari bras yi mu lal ko ci suuf, mel ne ndegment, mel ne rabu àll yooyu nga xam ne dañuy rëpp seen xasab yi ci kaw suuf. Loolu dañ koy bañ. Bras yi na xaw a yëkkati ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere woon. Kon loolu lañ doon leeral ci sujjóot, ci façon sujjóot bi. Baneen sunna ba ca topp mooy li ñaan saatir. Saatir, saatir nag mooy li nga xam ne moom ngay teg sa kanam. Waaye nag li jaral leeral fii te ñu bari di ci juum, saatir buñ ko waxee mooy li ngay teg ci sa kanam pour ñu bañ faa romb. Waaye kanamu kuy julli mooy lan? Kanamu kuy julli mooy diggante fi mu taxaw ak fi mu tegu jëm ab jëm. Loolu la ñuy wax kanamu kuy julli, foofu la ñuy bañ ko fa jaar. Moo tax saatir bi fi ngay sujjóot foofu nga ko war a teg mu yem ca kepp. Loolu lañ jublu ci saatir. Waaye la nekk ca kanam nag weesu sëb jë, foofu kenn bañul nga jaar fa. Kanamu kuy julli mooy fi mu taxaw teg fay tànkam ak digganteem fa mu tegu jëm, loolu la ñuy wax kanamu kuy julli. Saatir ba nga fay teg nag sunna la. Waaye nag bu dee kuñ jiite moom jërul muy saatir, saatiru imaam dana ko doy. Kon saatir mooy loolu ñuy teg sa kanam, leeral nañ lan mooy kanam. Waaye nag saatir moom dafa am sàrt yuñ ca sàrt ngir mu baax. Mooy na tale ne ab xeej, na tale ne bantub xeej, na gudde ne ab xasab, na gudde ne ab xasab bara, na nekk loo xam ne nii ngelaw lu yem bu ñëwee du ko daaneel. Baneen ba na nekk lu laab, moom li ngay saatire. Baneen ba na bañ a nekk loo xam ne dañ cay dessin yu rafet yoo xam ne ni mën na laa xalaat loolu la leen lu jëm ci julli gi. Kon yooyu mooy sart yi, bu ci dajee saati sa nangu nañ ko. Mooy na tale na ab xeej, gudde na ab xasab, nekk loo xam ne nii du gaaw a daanu, dafay sax, nekk loo xam ne nii du la jax-jaxal ndax dessin ya, ba pare laab. Yooyu bu ca dajee saati sa nangu nañ ko. Kon ñu baamuwaat sunnay julli. Kon sunna bu njëkk bi mooy liqaam, bu ñaareel bi mooy jàngu saar, ñetteel bi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàngu saar, ñeenteel bi mooy yalu wax ndànk, juróomeel bi mooy wax ca kaw, juróom benneel bi mooy sami allahu liman xamida, juróom ñaareel bi mooy kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba, juróom ñetteel bi mooy taaye bu njëkk bi, juróom ñeenteel bi mooy taaye bu ñaareel bi, fukkeel bi di dixième bi mooy jataayu taaye bu njëkk bi, onzième bi di fukkeel ak benn mooy jataayu taaye bu ñaareel bi, fukkeel ak ñaar bi mooy jiital gi ngay jiital faatiya ci saar, fukkeel ak ñett bi mooy ñaareelu sëlmal bi nga xam ne kiy roy ilimaan moo koy jëmale ci ilimaan, fukkeel ak ñeent bi mooy sëlmalum ñetteel bi nga xam ne Da nga koy yóbbu, da nga koy delloo ki nekk sa càmmoñ. Fukkeel ak juróom bi mooy biral gi ngay biral sëlmal bi nga xam ne mooy sëlmal bi war, di sëlmal bu njëkk bi. Fukkeel ak juróom benn bi di 16e bi mooy salaatu ala nabi goog ngay def ci taaye bu ñaareel bi. Fukkeel ak juróom ñaar bi nag mooy sujjóot gi ngay sujjóot ci bakkan ci li gën a siiw. Fukkeel ak juróom ñett bi nag mooy saatir. Kon loolu mooy sunna yi. Waaye ci biir sunna yooyu am na yoo xam ne xëy na limaale wuñ ko, waaye dafa bokk ci sunna yi, ndax day am yoo xam ne mën nañ koo def benn waaye dañ ko tàqale. Kon bi nga xam ne moom danañ ko waxaale, nga xam ne mënoon nga koo déggee ci maanaam yi, mooy liy dolli ko ci tumaniina, dal gañ la waxoon ne la boo siggee nga ne fa ab diir doog di sujootaat, la nga cay dolliwaat ngir gën a mën a dal, dal giñ la waxoon la nga cay dolliwaat ngir gën a dalaat, loolu sunna la. Waaye dal gi rek boo xasee def def nga farata, waaye la nga cay dolliwaat ngir gën a ne dégg, loolu sunna la. La ca dolli ko nag nuñ koy mën a nattalee, dañ naan mu bañ a jéggi dayoo rek, waaye mu yàgg lool nga daanaka am fa 5 minutes ba doog di sujjóot, loolu moom dañ koy wax. Saa boo siggee nga waroon fa am 10 secondes nga def ko 20 secondes, loolu sax doy na. Dolli loolu ca dolli ko ca dal ga nag moom sunna la. Baneen bañ cay boole mooy bu ilimaan di wax ci kaw nga noppi, loolu moom ci sunna yi la bokk. Ilimaan buy wax ca kaw yow doo wax dara, da ngay diglu, doonte li muy wax déggoo ko te da ngaa war a diglu. Ndax lu tax? Alquran moo ne wa iza quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñuy jàng alquran diglu leen ko te ngeen noppi ndax ñu yërëm leen. Waaye léeg-léeg li xew lu dul julli sax da ngay gis foo xam ne xew dafa am, ñu teg fa njàngum alquran, nit ñi di waxtaan. Loolu moom ñaare yërmande suñu borom du fa bëri, ndax alquran bu ñu koy jàng ñëpp buñ ko mënta diglu dañ ko war a bañ a teg, ndax diglu gi day farat. Kon loolu moo jëmoon ci sunna yi. Ki leen ko doon laabiire di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. Jërë ngeen jëf.